Ñoo ngi fii ci kër Serigne Abdou Samad Ibnu Serigne Souhaïbou Ibnu Khadim Rasoul yi nekkee fii ci Aynu Rahmati. Tey nag ñu dikk ginnaaw buñ ko ziyaaree, ndokkeel ko ci fi mu féete jullit ñëpp, ci boole ak defar bokk gi, waaye fi mu féete taalibe yi Serigne Touba yëpp, ci ndigal li nga xam ne a Cheikh Mamadul Muntaxa jox na ko sa xarit, doon sa lépp, ngeen jaxasoo lool, muy Serigne Abibulahi Mbakke moom Serigne Fallou, mu jox ko waa Touba ci kanam, mooy université bi, lu jëm ci wàllu aménagement ak assainissement ci ndoxum taw mi ak ndoxum naan mi, ak canal bi war a génne ci université bi dem Ngiraaneen ba ci vallée de Sine bi. Loolu nag ñu seet ko mu toll ci 7 milliards. Sëriñ bi wax ne bu ñu amee 1 million ci ay murit, kenn ku ne jaayanteeg Sëriñ Touba joxe 1400, muy 7000, daanu mën a am 7 milliards. Ndigalul Sëriñ Touba bu masaan jib ak mag ñi, seen taxawaay ak jëfe gi, loolu la ñu doon yalwaan Mbàkke. Tey fi ñu toll ci war a déglu Sëriñ Muntaxa, loolu ñuy dimbalee ci tawfeex ji nu sëriñ bi fàggul nu mën ko jaf jariñoo.
Noo ngi delloo nuyoo tey nuyoo mboolem bokki jullit yi ñuy déglu ak dinu seetaan ci fuñ mën a ne, di rafetlu seen kàddu yu bu baax, di jiital ci sama nuyoo ak sama ziyaara Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi toogee jataayub Seexul Xadim di jëwriñam ci kaw suuf, di nuyu mboolem ku mu jaboote, waaye di nuyu Sëriñ Habib mi nga xam ne sama mbokk, sama xarita, sama wét la ci toolub Sëriñ Tuubaa bi muy bay te du ci noppalu guddi ak bëccëg. Ma xam ci moom pas-pas bu dëgër ak taalibe gu dëggu, mu mën a jiiti liggéey bu mel nii, ñi mu àndal ñëpp doyloo ko ndax pas-pasam bu dëgër ci sëriñ bi ak dëggoom. Loolu moo waral sëriñ bi liggéey jiitu woon yëpp it, ba ci sas wiñ sasoo woon ci université bi ak seeni addi ci jumaa jeeg yeneen yi jiitu woon ci dëkk bi yëpp, te lépp luñ ci def Sëñ Tuubaa lañ ko defal, ki fi nekkal Sëñ Tuubaa lañ ko defal. Yooyu di liggéey yu limu yu bari yoo xam ne mën naa am ñëpp xam nañ ko, waaye mën naa am ñëpp xamuñu ko, waaye lu yaatu la ci wet yu bari. Kon Touba ca kanam dafa wuyu aw turam. Touba ca kanam rek lay mën a dem, mënta dem gannaaw mukk. Kon sas wii ne leen ci murid yi jàppale bañ am ko niñ ko bëggee, mooy ngor ci noonu, ndax ku ci dugalul sëb dërëm sax, ña jot a dugal tax na Touba ca kanam defal la loo xam ne yaa ngi cay jariñu te sëb dërëm demu ci. Ndax bari na koo xam ne ab quartier ma ngay leer te Touba ca kanam. Te mën naa am kooka defu ci woon benn dërëm. Mën naa am foo xam ne yóbbu nañ fa ndox, am ñu jot ca ndox ma di naan te Touba ca kanam la. Mën naa am fa naqari woon a jaar foo xam ne kenn mës faa mën a jaar, nga jaar fa doo amati benn jafe-jafe, te loolu Touba ca kanam la. Waaye sas wii nag, sas yëpp a baax, waaye sas woo xam ne nag borom Touba moo coobarewul boppam sas la ko, dafa gën ci sas yi. Ki fi nekkal Sëñ Touba du làmbatu. Lu mu digle rek jàppal na ci Sëñ Touba la jóge, jaar ci moom ñëw ci noonu. Kon màggal gii, murit buy ñëw war naa bàyyi xel ne am na sas woo xam ne bu ko defee ba addunay tukki, ku jariñu ci université bi rek pourcentage am dana ci génn. Gone gu fa jànge, lu mu fa xamee loolee, lu mu jariñ xeet wi, moom dana ci am njariñ ba addunay tukki, ndax daraa ma nga ca. Kon nag kenn ku ne na jaayante. 7 milliards yi du dara ci murit yi. Waxuma la 1 million murit, waaye 6 millions yii ñëw ci màggal gi, 3 millions yi sax war nañ ko mën a joxe. Waxuma laa nag 1 million murit, kenn ku ne 7000 francs. Sëñ Muntaxa wane naw yoon, digliwul rek bàyyi, daa sase ba noppi sasu. Waaw, dafa sase ba noppi sasu ngir bëgg a wane yoon. Lu nee nga 500 500 murit la joxeel.
La ñoom la joxeel, waaw.
Kon kenn ku ne war na góorgóorlu ba doo ba joxe wenn sasu benn murit. Boo mënee lu ko ëppit nga def ko. Maa ngi sasu man fas yéene joxaaleel 100 murit.
Cey.
Ndegam sëñ bi joxe na 500. Ñun ñi gën a ñàkk solo ci yoon wi, lu mu gàtt gàtt nañ jiima sasu donte 100 murit la ñuy joxe ko.
Jërëjëf Mbacke.
Nan góorgóorlu ba sas wi du booy, na teel te gaaw ba mu amee ko ni mu ko bëggee, ñu jébbal ko ko te bàyyee Sëñ Tuubaa ak suñu bopp. Na ñuy déglu ndigal, tey jëfe ndigal, tey rafet njort, tey góorgóorlu te bañ a geesu li ñu weesu, tey xool li ci kanam. Kon nag noo ngi soññi murit yëpp ñu góorgóorlu ci liggéey bi, ni ko Seex Muhammadul Muntaxa di waxe, bu mu laal suuf, nay jóg jëm ca kaw, ndax Sëñ Tuubaa mel noonu. Cheikh Saalixu da daa wax ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa, léeg-léeg ma dem ba di ci bëgg a yërëm kenn, waaye ma xalaat pay ga tax du ma ko yërëmati. Waaw, lum la teg nee na lum rëy rëy rëy, bu xalaatee la la sëñ bi fay, day mujj loola lam la ci waroon a yërëme day mujj sax ñee la ci, ndax xam na ne bu la Sëñ Tuubaa fay rek nga fàtte mboolem loo ma sa def. Sëñ Tuubaa ñëwul bor, dafa am pay. Nan ko liggéeyal moonu moom sunu alal, te sas wi du dara ci nun. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Tuubaa ca kanam, murit yëpp a ko bokk. Képp kuy màggal si nanga ko bàyyi xel, waajaaleel ko. Jotiwut ak sasu daayira, jotiwut ak addi yi ab sëriñ, ndigalul Sëñ Tuubaa la. Na ci murit yëpp ànd defe ko ni mu ko bëggee, sëriñ bi amee ko ni mu ko bëgg, nuyu nu am leen bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Liggéey baa ngoog bum laal suuf. Bu dee Maxit wala Wave, da ngay dugg fi ñuy fayee facture, gis fa Touba ci kanam, nga dugal sa jaayante.